Bismillah, waa corona ji la kañ la ñibbi? Looloo ma jaaxal. Tribune yéene kaay ne en tout cas ci 4 fan de, waaw, Sénégal nag jàppal ne am na 339 ci ay cas. Allahu akbar, la ilaha illallah. Réew mi quotidien ne dama ne lii kay record bu bees la ci wàllaate gi. Waaw, dama ne la pigo 11 mai ba dépassé nañ ko, ndax lu toll 200 ci ay doomu aadama yoo xam ne jàngoro ji daal da lay dugg, ñeenti laa lay wax ni ñoo dee démb. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, la ilaha illallah. Laaste 207 ci ay cas, bokk na ca 115 yoo xam ne nag xamuñu kon fan lañ dëggee mbas ma. Ay communautaire ci benn fan nag laa la wax de, ñeent ci ay doomu aadama ñoo ca ñàkk seenu bakkan. La ilaha illallah. Dama ne la Sénégal dugg na ca biir pax ma, ma ngi ca biir sàkku yi de. Le Sénégal s'enfonce dans la zone rouge. Yéeni kaa gi ne xoolal yow ca jamono jooje ca hôpital Dantec, waaw, ña nga xam ne nag maanaam ñoom ñooy xeex ak a liggéey ca corona ja ñoo dem grève, ñemewuñ ko de, maa la wax li, parce que seenu ndàmp ci boppam kon lañ leen fayul. L'Observateur ne tasaaroo gi nga xam ne nag maanaam jàngoro ji ñu ngi koy tasaaroo kon ci Sénégal, waaw, coronavirus yoo jë li gën a doy waar mi ngi suñu kanam de, maar di Italie. Ma ne ci ay ëllëg yu compliqué la ñu jëm nag laa la wax. Yéeni kaa gi ne lim gi nga xam ne nag maanaam moom la ñuy defee test yi, waaw, buñ ko wàcculee ci ay record yu bees la ñu jëm. La ilaha illallah. Dama ne la professeur Seydi la ma waxoon moom la ñuy dëggal nii de, loolee de la ñuy dëggal nii le. Évidence Sénégal ne tekk ndombo tànk président conseil d'administration bu hôpital Dalal Jàmm, waaw, kàngam yi nga xam ne ay cadre APR lañ nekk ca diwaanu Yoff jàpp nañ ne waaja daa wor. Eh way Samba. Le Témoin yéene kaay ne xam nga tabaxuk centre yooyee, centre de greffe ba de moelle ak PMA ba, waaw, laaj bi kay mooy est-ce que ñi xam nañu lan mooy farata, priorité yi, looloo jar a laaj. Parce que nag bu ñu sukkandikoo ci ay médecins, nee na gis nga nag boo bëggee dégg-dëgg amul benn njariñ nga nekk fi di jéem a réaliser ay centre yu ni mel te farata gaa nga feneen, am na ay farata yu taxaw ni lée mbaalo ja caam. Waaw, nee na ñaari centre yooyee dee boo déggee ne farata la, Covid jee fi jóge, mbas mee fi jóge, ak ñaari bâtiment yooyee lu ñu nekk farata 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 mënunoo nekk farata ci kanamu corona ji laa la wax di Covid ji. Source aané jëfandikoo gi nga xam ne war nañ koo jëfandikoo Covid organique ga garab yi nga xam ne moo jógee woon ca Madagascar. Waaw, Yérim Mbagnick Diop mi jiite kon pharmacie ak médicament, nee na essayage gi warul yàgg, warul yàgg di. Yéeni kaa gi ne boromi xam-xam di professeur yi nekk ca université, waaw, ñoom day jàpp nañu ne waxtu yi nag jot na ngir comité éthique bi gindi nit ñi wax seen xalaat ngir ne gars yi mën a xam ba xam dañuy continuer wala ñuy arrêté ci coono lii nga xam ne kon moom lañ cay daj. Vox populi ne kaay nag ma wax la ay symptômes yu bees yoo xam ni bu génnee ci mag ñi, personnes âgées yi, jàppal ne corona ko dugg na, xel mu lamber ga daanu, gëmmantu rek continuer. Waaw, nii la corona bi jàppee paaye ak maire yi laa la wax. Direct News ne waaye seetlu ngeen leen léegi ndaw Sénégal yi sampal ndënd policiers yi la ñu mën laa lay wax ni takk der yi, xale yi dañuy jàkkaarloog ñoom nag léegi daa mel ni sirru baatin gi nekkoon ci biir tenue policier wala gendarmerie, maanaam takk der yi dañu koo rocce wala bëgg sa réew di wàllum civisme moo jeex. Kii day policière la la mu gëm mooy gis nga bordel bii ba ca xool bi lée kenn waru koo nangu nag laa la wax. Souleymane Diène mii nekkoon fi gouverneur, waaw, nee na yat wa dara sanctionné sévèrement, yëkkati ay daan lal ko ci ndoddug ñii. Tribune yéene kaay ne gis nga coowal suuf, waaw, boo sàgganee mooy daal réew maar day taali. Dama ne la jàmm ji nga xam ne kon moom la ñu nekkee ci Sénégal gii bilaay bu yàq coowal suuf a ko yàq. Waaw, parce que problème yu baree bari ci dëkk bi laa lay wax nii ci coowal suuf la jóge. Xoolal ma la xew ca toobeen ke doy na waar lool. Jàppal bàyyil wuy dox ci diggante takk der ya ak villageois ya, am na ca ay nit ñoo xam ne kon teg nañ leen loxo. Bu toobeen gi jàllee, xoolal leen ma la xewoon ca Mbaan, ca Fanaay, ca Bambey, Mbuur, Ndakaaru, Njaay jël Jóob, Richard Toll. Xoolal la xew ca Thiès. 24 heures yéene kaa ne toobeen gee, waaw, juróom-ñetti ci ay camion yu ndaw yëpp ay gendarme ñoo wër village ba. Moussa To notable la ca village ba nee na jaay doole pire la Aly Ngouille def, nangu suñuy terrain ba koo jox waa ICS. Eh way Samba, aar li ñu bokk bu Tiwaawoon, waaw, nee na gis nga toobeen moom ndey nga leer kiif kiif nangu suñu suuf dee lañ bëgg. Walf Fadjri ne aar li ñu bokk dee ca mbedd ma lañ jëm suba ci àjjuma ji, àjjumay suba gi mar di Italie. Bokk soobi li ne ñoo lànk la doy na ak aar li ñu bokk, waaw, tere bi nga xam ne kon préfet da leen koo tere dañu koo xot ci digg ba laa la wax mar di Italie. Ababacar Kane, waaw, nee na président mënta jël ay liberté te ci biir nee confiné ba nuppi nag bàyyi ay doomu jàngoro yoo xam ne ñoo gën a yées corona di dox ci mbedd mi nag laa la wax. Sur Quotidien ne troisième mandat bi bilaay mën naa taal suñu tund wile mar di Italie. Waaw, Amar Faye leeral askanu ci tribune yéene kaay ne gis nga coowal Akilee ak Senelec, waaw, la muy saf daal léegi mooy mbirum wuyu, mbirum wuyu pire la mbir mi saf nag jóge ci état bi, gangstérisme d'état la mbir mi saf. Sonatel ngay bañ. Libération yéene kaay ne tey nag ma wax leen lan moo tax ba waa Sonatel bëgg a forcer nit ñi seen njëg li ne dana ko yokk. Waaw, Sonatel mbir ma doxatul de, maar day taali, maa la ko wax. Résultat net yi nga xam ne moom la groupe bay def dellu ginnaaw ni ginnaaw di yàqu. Chiffre d'affaires ci voix ak SMS mobile yii 7% la wàcc, maar day taali. International ba moom daanu na 24%. Mu waay xoolal njeextalu weeru mars, waaw, ñi nga xam ne ñoo doon abonné internet mobile ba daa wàcc, waaye Orange ngay dee di ñay dee kay. Évidence seene kaay nee na mooy Société africaine de raffinage le corona SAR noonu la ko tuddee de. Te pourtant aka doxoon, waaye kër gi nga xam ne moom la Serigne Boub jiite, SAR ngay dee de. Société africaine de raffinage ngay dee. Dakar Times ne Saër Seck ginnaaw nag ba mu ñàkkee xeex ba mu doon xeex ak ministre Alioune Ndoye ci wàllum licence de pêche, waaw, moom Saër Seck ma ngay sàkku na ca Dakar Times 100 millions. La ilaha illallah, 100 millions gën a bari. Waaye nag 100 millions du bëree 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 bëri ba gën a bëri 6000 milliards yu pétrole ya. Waaw, moo taxit suul gaz du ko tere xeeñ de, barki yonent bi. Te troisième mandat tam dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Master Office Déco bi ngeen àndal 20 at ci ren moo leen doon may seen revue de presse.
Naa ne atum ren bii day liñ fi laaj ci ay taskatu xabaar xaalis, alaaj, buñ ko dajale woon, buñ ko dajale woon.
Ah, mu ubbi ay télé yu bëri.
Non, mën nañ ci soqale presse privée bi.
Ah oui.
May mënoon Ndour Faye laaj nañ ko 500 millions.
Yow ñaata?
1 milliard.
Yow de, yow yaa kàkkuti gi moom.
Non.
Sa boos ñaata? Am yéen ñaar la ñu boole laaj loolu sa boos.
Waaw, mooy 1 milliard bi des médias bi. Ah, mooy 1 milliard. Loolu ma xool de, 1 milliard ñetti nit séddoo ko rek, alaaji. Wala mu joxe 300 millions, si moo joxe 300 millions mu ñaata?
Muy 600.
Waaw.
Boos bi joxe 400.
Waaw, 400 millions yi des. Wala mu joxe kii 500 millions. Ah, moom na joxe 500 millions. Maag bugga maag kële Simon alaaji. Ku ne 250 millions. Waaye ci 250 millions yi, comme que fii laa ko waxee. Te comme que man lay yow Mami Samba ak Simer, ku ci nekk jéem maa laal waa 50 millions. Ah bañ a seet, ah déet, moom kay ba muy neex.
Nañu gore.
Ah alaaji wala.
Nañu gore. Alaaji
alaaji des partenaires saoudien mi donc mën nañ maa fayal samay 1 milliard.
Maa ci dul participer.
Man dama xalaat ne su ma jaayee li ma yor yëpp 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 daal.
Ah bon?
Waaw, dama ci participer.
Gëmma ni un 500.
Waaye tey ngaa bañ a def comme li alaaji defoon, bàyyi ma ak samay nopp ma dund.
Noonu lay def.
Naa gore.
Alaaj, naa gore te dund.
Waaye déet waay alaaji.
Ah, damaa xam ni.
Ak fi réew mi toll.
Fi réew mi toll. Ku la antana xool jàkk yow. Di la laaj 1 milliard. Ah, mooy alaaj, mooy dalaa bëgg a tuer.
Ah, en tout cas de.
Jàkkaarloo moom xeex bi mu gën a yomb ci man.
Ah Waaw.
Oto yi la gis. Oto yi la gis.
Yan oto?
Gis oto yi moom faaw mu laaj la.
Oto yi dee ba muy ñetti Oto yi dee ba muy 300 taxul mu mat milliard.
2 milliards ba 3.
Moom daal moom si waay. Coow li daal alaaj du loolu, mooy daaneel gi rek. Coow li daal boo bëggee dégg dëgg. Fii li fi jaral leeral moom la ñu war a indi ay gindi.
Moom la ñu leeralul.
Waaw kay waay, buñ ko leeraloon ba léegi nii heure bii kenn waxatu ko. Adjoint maire am moo dem ci Direct News. Dégg nga ne du jaay, location vente la ñuy def mairie bu Géejawaay. Déggoo ma de. Mairie bu Géejawaay. Sa adjoint maire a ko wax. Ci Direct News. Journaux yi ngi fi. Ñoom Ahmed waxuñ ne am jaayuñu mairie bi, waaye location vente la fii ak 30 atu yàlla. Ñi nag tubaab yi ñu jox leen mairie bii luwee leen ko. Dégg nga. Tuxu ca suñ mairie bu bees bee alaaji.
Waaw.
Waaw, mbir mi noonu la demee. Waaw, location vente.
30 at doon
30 atu yàlla alaaji. Loolu jaay la wala du jaay?
Jaay la.
Jël mairie bi lu toll ni ab institution de la république.
Non, tubaab làkk la comme wolof. Location.
Vente.
Yéen da ngeen
Maanaam dañ la fay nga koy, dañ la jaay nga koy fay par moratoire.
Da ngeen di jënd appartement bu ngeen di jënd itam dégg ngeen ñi jënd appartement.
Waaw. Léegi ñaata Waaw.
xeetu jaay la rek. Mais yombal la fay.
Léegi nag ñoom ñu bëgg koo def ab loué. Waaw, loué gi lañ doon nangu. Li ma waxoon alaaji ci Aliou Dembourou Sow, ma ne ko moom président conseil départemental Ranérou, bu fa ay kooba jugee kooku nag sax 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 moo war a wax. Ñu ne boobooy benn ñaar waa ji nekkaat député du peuple et le peuple alaaji du Ranérou bokk ci askanu Sénégal, assemblée nationale askan wala fa teewal seen benn doom bu tudd Aliou Dembourou Sow nekk député.
Aliou Dembourou na bàyyi suñu kooba yi.
Déglu rek, muy ñaar ñett. Waa Dembourou nekk nag sénégalais, comme que ñun ñi dëkk Géejawaay ñoo am sañ-sañ di laaj koobay, te koobay yaa ngi jóge ba Ranérou parce que koobay bien public la.
Aliou Dembourou il faut ma dem defal moom émission.
Di nga ma bàyyi ma daaneel de. Koobay moom bu ma ci duggee nga dagg ma.
Ah, bàyyi koobay.
Dégg nga loolu? Waa dama ne. Waa comme que moom moo war a wax ci koobay,
Moom Aliou.
Dembiru Sow, waxuma ak man mii nga xam ni alaaji. Waaw, d'accord.
Dëkku Fuuta.
Waaw, d'accord. Man léegi nekkuma député, alaaji. Nekkuma député. Nee ma nekkoo député.
Waaw, xam naa ko.
Waaw.
Doo député moom.
Citoyen lambda la.
Waaw.
Man sama tur dafa collé ak Géejawaay. Xam am na ñoo xam ne alaaji yow instant gisoo damay dajeeg ay nit ñu ne ma waaye sa waay ana sàngee xoox.
Ndeysaan.
C'est à cause de la rajo. Youssou Ndour turam dafa dem ba collé ci Médina.
Waaw.
Déggoo ma de.
Waaw.
Loolu day am.
Ak Bamba Fall.
Merci beaucoup. Waaw, ay ñoom Bamba Fall yi ba ne Médina sa xel dafa am ci ñoo xam ne day dem ca ñoom par force. Am na ñoo xam ne politique bi nag moom moo tax seen tur collé wu ci nangam.
Si waaw. Tout à fait.
Bu dul woon ak politique waa de nekk na député wala maire wala léegi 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 nit ñi li leen ci xam. Léegi-léegi ma gis ay tappalekat naan ay way vraiment temps yi moom Géejawaay saay boo génnee dégg benn cas communautaire, ñaari cas communautaire te ñin loolu daf ñu metti. Yow foo géej a Géejawaay waa yow xamoo Géejawaay, Géejawaay xamul la nga naan ay géej. Léegi nag ñu xëy ñu ne mairie bu Géejawaay ci boppam, alaaji, dañ koy location vente.
Dañ ko wax de.
Man amee ay dara man doomu Géejawaay nii rek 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 ma dégg lu ni mel. Mel na ni palais bee tey Macky Sall xëy ba koo luwe ay tubaab pour ñu fay jaay.
Mais yow joxe woo xibaar bi.
Et puis lan lañ fay jaay sax?
Yow da nga koo gis.
Non, ñoom dañoo jàpp ne man maa ko joxe. Parce que man ca bëccëg ba alaaji laa ko publier. Ca ëllëg sa la ko journaux yi bind. Ñu njortu ne kon mbër mi moom moo ko jox naataangoo mi. Xam naa yooyu yëpp nag day xoromal plainte ba. Waaye bañ yegg ca ma ñu jékki-jékki dégg lu toll ni ab institution mairie. Ñu naan dañ koy louer, dañ koy jaay waa Auchan. Bu ñu leen joxee 1 milliard ñu yeggali ca mairie bu bees bi. Te barki démb gis naa mairie bu bees bi waa AGETIP ñëw fa. Di xool si travaux yi fu ñu toll dugg na fii génn ak ñoom ànd ak ñoom ñuy jay jay. Man dinaa toog dégg na mairie Guédiawaye dañ koy jaay.
Kon daal seen mairie bu njëkk ba da ngeen ko bëgg toj dafa jaay géej ak yéen.
Di fa jaay ay bopp xar ak alaaji.
Possible.
Ay géej.
Ak laxas.
Waaw. Auchan loolu lay jaay ak ay netetu.
Ak cuuraay.
Waaw. Mais lan moo xew ñoom ba ñuy tiit?
Kenn xamu ko.
Léegi nag la xew ba ñuy tiit noonu. La xew ba ñuy tiit. Ñoom xam nañ ko. Te ñenn ñi it xam nañ ko.
Ah bon, am na lu xew.
Waaw, moo tax ñuy pat-pati. Ah, duma wax dara de. Mairie ba moom ci nii ak ci nee. Ba ñu dégg ne loolu dëggal nañ ko. Bërëb ba ñu joxe woon. Service su état bi yëpp alaaji lettre yi ñu bind, lettre yi ñu bind. D'accorduñ ci foofu Auchan am fa. Muy ONAS, muy urbanisme, muy nangam, parce que ku génnee rapport da ngay bind ne BRT bi dafa am loo xam ni dafay jaar. Diw ne man sama service fii lii mënu fa ne ndax sama service fii samay tuyau daa jaar ñe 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 ñe. Ku bind préfet, ku bind préfet, ku bind préfet, ku bind muy défavorable. Waaw, bu dee nag yéen da ngeen a jotoon a encaissé te il faut ngeen am fenn foo leen jox waa Auchan ngeen làmbi feneen. Xaayar ku dégg séeréer de heure wax jotagul de. Heure wax xam nga kañ lay jot? Bu Gaston Xaalis Sall tëggee làmb ci. Doomu ndey Gaston Mbengue mi organiser combat yi bu ko tëggee foofu la wax di safe. Mais guddiñ toll nii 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 mairie defaguñ bilan. Mairie defaguñ bilan de. Non, ah balaa ngaa xanaa balaa ngaa naam ne fa booy jeexal xanaa di nga wax nit ñi ne lii ngeen ma dénkoon bi may dem nag lii laa liggéey. Sama yéene nag moo doon lii parce que état continuité la. Sama projet tel ci côté éducation, santé, environnement, sport, léegi lii culture, neuf domaines de compétence yi bu ci nekk fii laa yem. École bi fii laa ko fekkoon, lii laa def, lii ak lii ak lii. Côté santé moom lii laa fi def ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Boo leen ma doyloo ñu puusaat, boo leen ma doylul ñu taxaw. Defaguñ bilan.
Rek.
Bañ yegg ca bilan ba.
Rek.
Milliard milliard di laaji milliard mën a sos.
Loolu mooy tëj seen TV. Donc loolu mooy tëj seen TV.
Non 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 non, seen TV Non non non, seen TV du tëj.
Des médias.
Seen TV kat moom jógee ci boppam dana ko tëj waaye.
Jaay benn partie bâtiment bi ci kaw rek.
Non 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 non, bâtiment bi kenn du ko jaay. Bâtiment bi alaaj nag bu ñu ko naree jaay moom.
1 milliard.
Man ma wanteer sama bopp.
Ñu jëlee 1 milliard.
Imagine man tey bu ñu ma doon jaay. Xanaa jógee sax soxla na ma.
Yow jógee bu ma nekkoon tey kaay ma jaay la sama bopp, xanaa gën a gàtt nag na ma war a laal 5 milliard.
Quand même.
Ah laaj moo wéy si sa ndigal. Ah, gars yi transhumé nii yëpp dañ leen di jënd rek bi fii ku fi gis am na njëg. C'est que affaire yi moo amante seeraange ak ñoo xam ne nit amul fit taxaw seen kanam, alaaji, di waxaale ak ñoom ci seenu prix. Mais politiciens yi ñoom, boo déggee seen biir discours sax, dañ naan la fii sénégalais yi dañoo am njëg.
Waaw.
Fii ku fi gis am na prix. Par contre am na ñoo xam ne nit ñi amuñu fitu taxaw sa kanam naan booy sama rak transhumé ñëw ci man ma jëndee la temps, maanaam kay jaay sa bopp ma jëndee la temps.
Waaw, as gor nag moo gën a yomb a jënd, as gor. As gor moo gën a yomb a jënd. Boo ko nawloo te wekk ko rek.
Waaw.
Dañ koy daal di jënd.
Non, xaalis du fa jaar sax.
Mais nag nawloo laa wax de, nawloo.
Xaalis du fa jaar.
Boo jiitew askan na bëgg leen moom rek, nawloo leen. Waaw.
Waaw.
Waaye xam nga ni guddi yi ñu toll, xibaar ba génne journal Pape Diogé bi mu tudd.
Direct News.
Direct News, xibaar ba fa génne. Nga def revue de presse.
Waaw.
Buñ la ci kalaamee yàgg buggaan. Loolu mooy ñàkk leen a nawloo. Sénégal jëm kanam. Salaamaaleykum.
Koobay day.
Laaj bàyyil suñu koobe yi.
Koobay moom, koobay kat yow yaa fi mu nekk ci Bambilor.
Tool Baye Abdou. Koobe yaa ngi tool Baye Abdou.
Démb benn maire woon na ma dama tegtal tool Baye Abdou fu mu nekk.
Ah, man day jéem man day.
Mais il faut nga dem tool Baye Abdou moom
Ah.
Maire bi nee na tegtal na ma fu tool bi ne noonu.
Dama ne woon dama fay dem, mais dama mujj bàyyi.
Man de li ma koy ñaan mooy mën naa faa dugg, du ma dugal caméra, du ma dugal téléphone.
C'est alaaj problème yooyu yëpp na yàlla ko yóbbee.
Bañ a filmer. Waaye dem noppalu dong laa bëgg, alaaji. Foofu daa neex a noppaloo de foofa.
Oto lan mooy oto? Oto xanaa sama doom ji sax, alaaji, bi mu fi ñëwee léegi soppi na fi oto ba muy ñetti yoon, mantulaay mi.
Ah bon?
Ah, damaa dégg mu naa xanaa oto yi ñu gis moo tax. Xam nga boo demee, alaaji, ba jël sa Facebook war a toog naan diw fan la jëlee oto bi, nga xam nga.
Simple journaliste.
Loolu toroxaloo sa bopp. Mais même say waajur sax, alaaji, nga tuutil, maanaam yow yaa ngi wane ne sa waajuru jigéen liggéeyalu la sax lu la war a mën a may ab sareet wala oto.
Simple journaliste.
Waaw, muy war waay.
Waaw, loolu jomb.
Yow da ngaa jomb loolu. Lan mooy oto? Oto.
Yow lu nit war a am, yow moo la jomb.
Waaw, oto nit liggéey fii, liggéey, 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 alaaji, ba doon buuru dëkk.
Waaw.
Ah, lii du président de la république.
Ok.
Nga jiite presque 16 millions de sénégalais. Le trésor public nga dëju ci. Ñu naan sa budget bi ngay doxalee at bu nekk 4000 milliards lay toll.
Ah, ñun ñu judd ñu nàmpe la ñu soow masina.
Nga naan ay.
Sénégalais soow masina lañ ko nàmpale.
Non, Sénégalais yi ñoo doylu.
Takk doom bu di kenn dul laal.
Baa ngi xaar ba keroog ñu naan aérodrome, alaaji, defar nañ ko Géejawaay, keroog lay neex.
Day bëgg dem aérodrome Guédiawaye.
Buñ ko fa defee. Ah, damay wut hélicoptère.
Waaw, bien sûr.
Limousine huit portes, alaaji, maa ko njëkk a dugg, xam nga ci rajo laay wax.
Wax nga dëgg de.
Maa ko njëkk a dugal biir stade Amadou Barry en tant que président ASC, maa ko fa dugalaat en tant que parrain. Huit portes.
Juróom-ñetti bunt. Ñeenti wet gi, ñeenti wet gi.
Waaye Nii dugal ci ay nit rek, ay fas dañ ciy dugg wala?
Déedéet.
Waaw, mais ay oto nga naan ay.
Déedéet.
Ba tax ngay jëfur di bët bëti naan waa ji fi mu jëlee li. Waajal leen seen bopp de. Bu yeboo bu leen fa Macky day mën projet rek ba mu def fa aéroport wala aérodrome.
Barke rasulillahi.
Laaj ma wàccee fa hélicoptère. Xam nga yéegoon naa fa hélicoptère, man a gàkkoog Aline Diaw.
Laaj nga xalaat fi ne ci loolu la ñu war a xalaat.
Stade Amadou Barry wutali Demba Diop. Ah, mais boobu sax dama gënoon nekk tout tànk, dañ ma caa dugaloon rek. Waaye bañ tabax ko fa.
Am na hélico yu ndaw sax yu ñuy defal ci baykatu France, Italie noonu di traversé ci tool Suisse yooyu, il faut ñu xalaat njëg yi parce que war naa mën a nekk.
Mën na ne, mais koo bay nag il faut ñu ñëw.
Ay, bàyyi ko non, day tax sax bu bëggee film. Waaw kay, tool ba àdduna boo ko bëggee filmer nag ci hélico yooyu ngay dugg. Am na aérodrome bu Saly, hélico yu ndaw yooyu am na fi. Jaajëfal.